Mais Afrique ñoo ko amel njukkal, mooy suñu maam Serigne Touba. Waaye sànq Cheikh dafa tolloon fu am solo tax plateau bi jaxasoo ci kan lañu war a tànn ci diggante Xaadim ak maam Jaaratulaahi Bousso, moom mi nga xamante ne nii ñu ngi ko tuddee maam Mariama Bousso, tuddee ko ki nga xam mooy Sayyidatuna Mariama mi Yàlla tànn ci Alquran ni inna Allaha astafaaki wa taharaki wastafaaki ala nisaa'il alamina. Ñu tuddee ko maam Mariama, mais njàmbaarteem ak bëgg lu baax ak am jom, 33 ans mën nga ni at yi bëriwul, mu def jaloore ji nga xam ne moom la def. Mais sànq da nga tolloon foo xam ne man buy amaatuloon sax góoma dinaa mën a poser question. Mohamed, mooy fi nga xam man foofu moom franchement mënuma ko dékku lu bari, mooy maa yomba ci Serigne Touba moment bi nga xam ni mi ngi woor te mu leer ko ni bu dog jotee doo am ku koy may ndox moo xam ni dina ko naan, ñi ko wër ñëpp nekk ay noon, waaye fonk ak bëgg gi nga xam ne bëgg na ko alquran ak sàmmonte ak sharia tax mu ne day woor. Et pourtant de jàng nañ ci laaye jooju Yàlla wax ni fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar. Képp koo xam dangaa nekk ci tukki sax wàccal nañ la li nga xam ne moom mooy koor, rawatina ñu ñëw jàpp ko, génn ko ci aw njoñom, yóbbu ko foo xam ni ay noon rek ñoo ko wër. Waaye jom ji nekk ci moom ak fit wi ak fulla ji tax mu ne day roy yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, même bu amul muy doga sax di woor. Foofu moom franchement bëgg nañu nga ñëwaat ci, ndax fu triste la foo xam ni yaakaar naa ni ku ko jàng di nga xam ni Serigne Touba, waxuma la Sénégal mais Afrique yëpp ñoo ko amal njukkal.
Waaw.
Sëñ Mor.
Jërëjëf Sayida Hafsatu, noo ngi lay siyaare bu baax. Gis nañu yitte ji nga jox waxtaan wi ak teewlu gi ci ñaari question yi nga muy li nga njëkk a jiital tuuti ci Soxna Jaara, nga xam ne moo yëngalaat plateau bi ni mu ko yëngale diggante Soxna Jaara ak Cheikhul Khadim. Nga xam ne Soxna Jaara day Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa di Soxna Jaara, ndax Mbàkke Mbusoobe la. Soxna Asta Waalo mooy waajuram, waaye ma Buso Awa Mbaay mooy baayam. Kon Mbàkke la ak Mbusoobe. Sëñ Tuubaa itam Soxna Jaara di waajuram ak Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Kon da ngay mën a wax ne Soxna Jaara moom dafa ndayoo ci Mbàkke, baayoo ci Mbusoobe. Sëriñ Tuubaa ñëw ndayoo ci Mbusoobe, baayoo ci Mbàkke. Kon Sëñ Tuubaa mooy Soxna Jaara. Li nga wax itam muy tur wi itam bañ koy tudd it Mariama Bousso lañu waxoon, waaye pas-pas ak dogu digganteem ak boroomam moo tax mu dem ba ñam jamonoonteel ñu ne jaaratullahi, mooy kenn du wax sax jaariyatu parce que jébéer lay doon kon, waaye jaaratullahi mooy jigéen ji dëkkaale ak Yàlla. Loola nag jikko moo ko ko may. Ñam nekkaloo nit ñoo ko tudde woon. Ndeyi daara la woon itam. Danaa ci cité koo xam ne moo doonoon ndeyi daaraam, mooy maam Samba Mariama Jóob. Ma Samba Mariama Madun Penda Buyo moo ko jur. Ma Samba Anta Ceeboo ko jur. Madun Penda Buyo ko jur. Maxtaar Ndumbe ko jur. Ma Samba Mariama moomu moo jur Soxna Fati Tàkko, mi jur Soxna Fati Tuuti, mi jur Cheikh Mouhamadul Mourtada sa waa ji Sëñ Ablaye al Mujahidul Kabir. Maamam jooju Soxna Jaaraa doonoon ndeyam. Ma Samba Mariama daf daan nattu Soxna Jaara bu demee ci teen bi root buy dikk, nee na am na yoon woo xam ne dafa daw taseeg moom tamponné ko, xàbb gi mu yoroon daanu toj, ndox mi tuuru. Nee na muy xool ban réaction la soxna si am, waaye nee na xar kanam bi dafa gën a leer, gën a tàlli, mu muuñ, daal demaat ci kër ga utaat la neen ndab, delluwaat ca teen ba. Nee na benn baat waxuma ko. Moo tax mu bind wax ne walam tuhin ahadan walam tusin abadan walam tabin amadan man xabaha maana. Mu ne kii mësta ñaawal kenn, mësta doyadil kenn. Soxna si dajale na mboolem jikko yu tedd yi.
Kooku mooy soxna Mariama Jaaratullahi mi ñu doon wax ci plateau bi léegi. Bu ko defee, bu ñu dellusee nag ci sa question bi nga xam ne moom nga doon tudd léegi ci Mayumba, nga xam ne sëriñ bi kooram googu nga xam ne moo ko nettali Cheikh Amadou Bachir ne ko woor naa ba dog, woor naa ba wori, ndox mu ñuul lay doge, moom lay xëddi, léeg-léeg ma jël ci xobi garab yi di ci yéey ngir roy sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ay koor yu wuute fekk na ko fa. Am na fa koor goo xam ne benn xaal la kuppati moom Seexul Xadiim, kubéer gi mooy kubéeru xaal gi la koy tëjee ak di ko ubbi. Bu dog jotee day ubbi, dugal ci baaraamam, teg ci gémmiñam, tëjaat ko ba xëdd, mu dugalaat ci baaraamam. Woore na ko koor goo xam ne foofu la ko, noonu la ko woore. Te ni nga ko waxee booba amoon na ci ruxsa, yolomaloon nañ ko ndax ci tukki la ko fekk. Waaye li ko Ramadan jaral ak loolu mu ci def moo tax moom ci boppam mu bind wax ne faja ani fi Ramadan al azami bi kun wa bi ismi al azimi al azami. Mooy sun borom ci weeru koor la ko jox kun fa yakun, waaye ci weeru koor it la ko jox ismullahi al azam. Loolu nag li ko Ramadan jaraloon moo tax ak foofu mu ko doon defee muy Mayomba. Sëñ Amidou mi ngi tudd léegi agazani yàlla annaanu, muy bayit woo nga xam ne dafa tasaaroo léegi lool, min kay di man xalaa sun borom moo ma xettali ci pexe ñi ma bañoon, wasaara kanaaril xilli lii baxra Mayomba. Sun borom daf ma mujjël baxru Mayomba, géej gi nam defaloon Seydina Ibrahim ca sawara wa, ne ko yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim, loolu la ma mujj defal ci baxru Mayomba. Xam nga sëñ bi géejug Mayomba googu rek toog na di wax ak géej gi moom Cheikhul Khadim, naa ko ayaa baaru waxid laa tusallis fa rabbuna taala ani taslis akrim bihi rabba. E yow baaru Mayomba, xamal ne yàlla kenn la, yàlla du ñaar du ñett, bul roy ñii di ñetteel yàlla ka ñeenteel de. Laa tusallis fa rabbuna taala ani taslis akrim bihi rabba, ne ko fokkun sattirabin musbidan min maqafatin min allah. Waaw, duusu yi ngay sànni sax mën nga koy def de, waaye bul ko def ngir yow géej Mayomba wane ne nen nga toll, def ko rek ngir ragal yàlla. Min maqafatin min allah wasat bi anni abduhu xat sabba. Nga xam ne dem na ba géej gi, Sëriñ Moussa Ka dafa wax ne keroog la géej ga fer dootu baawaan la bee naa ko Cheikhu Bamba yaa di ndaanaan. Keroog la jinne ya nekkoon Mayomba jébbuloo ànd ak Bamba delloo Sàmba. Bi yataallaqa allazina aslamu min jinni asri duuna man lam yuslimu. Nee na junni jinne ju ngeen gis rek muy ab jullit ab murit la. Sëñ Tuubaa nee na mboolem jinne sama jamono yëpp aju nañ ci man, maay seen sëriñ. Loolu mooy baxru Mayomba. Kon Sëñ Tuubaa junju nga itam alquran ci sa biir question bu ma ko déggee, ndax alquran ci saxru Ramadan la wàcc. Waaye Sëñ Tuubaa itam li ëppoon ci weeru koor bu jotee liggéeyam da ko daan jëmi ci alquran. Sëñ ma Lamine Diop mi ngi nettali wenn weeru koor woo xam ne daf leen a dajale ñoom kutaab yi, muy ñi ko doon bindal, moom ca la bokkoon. Ñu tolloon ci 17 nit. Mu dajale leen ci kees gi, waxtu yoor yoor génn, mu génn. Nee na keroog la bisub xëyteel yi 27 ci Ramadan. Nee na bi mu génnee mu yor benn paquetu kayit moom sëriñ bi. Nee na bi mu egsee nuyu leen, daa yëkkati paquet bi, ñu seen ko, mu ne leen xam ngeen lu mu bëgg ci kayit gi? Ñu ne ko ah, bëgg nañ koo xam de. Mu ne leen kaaminub alxuraan laa ci bëgg buñ bind, boo xam ne yéen ñi yéen a koy bind. Ñu ne ko waaw waaw, nee na ndax boobu bind rek mooy seen liggéey. Mu ne leen ah, dafa am sart de. Ñu ne ko ndax sañ nañ koo xam? Mu ne leen waaw, sart bi mooy duñ ne ma weeru koor wi feeñ na te néew ngeen ma kaamin baa ngi nii ba noppi. Nga xam ne ñaari fan kon gën ngaa bari ñetti fan a des ci koor yi. Nee na waaye ab murit moom du gànt, du joxe ngànt. Ñu ne ko fas yéene nañ. Nee na sëriñ bi ne leen kon mi ngi noonu. Nee na foofa lañ ko séddalee ñoom 17 yi, ñu séddoo paquet bi, ku ne ne sa morom tàmbuleel barab sàngam, yamal barab sàngam. Nee na biñ ko bindee li ci gën a doy waar mooy amul déenéer, amul kayit wu weex, amul xët wu xaaj. Ku ci ne fa nga joxañ bi ngay àggal fa la sa morom tàmbulee. Yow bu ñu la joxoon kaamil bi doo mën a wax ni diw fii la yam ak diw fii la tàmbulee, da ngay defee ne kenn nit a bind kaamil bi. Nee nañ bañ ko joxee ana lu mu leen wax, benn baat la leen tontu ci seen kaamil boobee. Ca ñaari fan lañ ko bind. Bañ sëlmalee tisbaar 28 fan teew nañ ci kanam sëñ Tuubaa jox ko kaamil bi. Moo tax sëñ bi mës a bëgg lu amul, lu mës a bëgg am na ko.
Biñ ko tegee ca loxoom.
Noo ngi fi yow, dunu dëpp dunu daay dunu daw, fu nu ma dem yóbbaale nu Bamba doomi Maam Jaara. Dunu dëpp dunu daay dunu daw, foo mën a dem yóbbaale nu Bamba doom. Sëriñ Tuuba noo ngi fi yow, dunu dëpp dunu daay dunu daw, foo mën a dem yóbbaale nu Bamba doomi Maam Jaara. Dunu dëpp dunu daay dunu daw, foo mën a dem yóbbaale. Bayu Sëriñ Abdu Xaadar, Sëriñ Tuuba noo ngi fi yow, dunu dëpp dunu daay dunu daw, foo mën a dem yóbbu nu gaaw Bamba doomi Maam Jaara. Ku sopp borom Tuuba, maami Sëriñ Mbàkke Soxna Lo, Bamba doomi Sëriñ Bamba noo ngi fi yow, dunu dëpp dunu daay, foo mën a dem yóbbu nu gaaw Bamba doomi Maam Jaara. Maami Sëriñ Mbàkke Soxna Lo, foo mën a dem yóbbu nu gaaw Bamba doomi Maam Jaara.
Bi ñu teewee ci kanam sëriñ bi jox ko ko, benn baat la leen tontu, mooy dane leen anni la udixu xamala aamilin minkum, man jëf du sànkoo ci man, da ngeen xam ne man rek maa mat a jëfal. Sëñ Mat Lamin nee na loolu la leen sëriñ bi wax. Kon da ngay gis ne alxuraan da ci daan liggéeylu ci saxru Ramadan. Xam ngeen ne ni mu meloon ci bëgg alxuraan, dafa utoon 28 ñoo xam ne tey ba tey jii njariñ ma nga fa. Darikamin tàmbali na ko bi mu nekkee gànnaar. Moom daal julli yu juróom waxtu wu ci ne sëñ bi dana ko booliku, dana ko booli kaaminu alxuraan buñ xatmu buñ jàng ba noppi. Bi mu nekkee gànnaar ci 1903 ba bi muy ñëw njaareem ba mi ñu koy mujjee gis 1927, amul benn bés boo xam ne sëriñ Tuubaa defut juróomi kaamin yu ànd ak waxtu yu juróom. Loolu mooy ki ko njëkk a defal alxuraan. Moo tax mu bind ne rafaani alquraanu rafxan xafada man shaahu taqaddumi fan xafada. Noonu mu meloon ci alxuraan nag ak bëgg gi mu ko bëggoon ba nga xam ne wax na ne moom alxuraan ku koy donn ci nga koy donnoo. Wax na ne alxuraan mooy tiitaram, karamati wa mafxari wa jaahi kitaabu rabbi wa rasulullahi. Nee na karaamam, tiitaram, darajaam mooy alxuraan ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Alxuraan nag day xéewalug mbindeef yépp, yonent bi di xéewalug mbindeef yépp, waaye nag ëpple gim ci ëpple, cër bi mu ci am te kenn fekku ko ci. Looloo tax moom ci boppam muy sant boroomam ci alxuraan. Innal kitaaba war rasula samadi qad rafaa kulli bi xayri amadi. Nee na yonent bi ak alxuraan dañu yëkkati sama lépp ci lu dul keno, ndax bu amoon keno nit daa bari man-man, kon faw mu jéem cee sàkk pexe wala jéem koo ayibal. Waaye alxuraan ak yonent bi yëkkati nañ ma te amul benn keno booy gis ni alxuraan naa allahu allazi rafaa samawati bi xayri amadin tarawnaha. Nga xam ne kon noonu mu meloon ci alxuraan, xam giñ ko xamoon moo taxoon ku ko daan dàkk ci alxuraan nga ko daan dàkk ci ak bëggam. Ba tax na ku mës a bind kaamilum alxuraan soo ko ko indilee daf da lay daal di teg fa mu fa gën a kawe. Loolu it xamoon nañ ko ba tax réew mépp di bind ay kaamin di ko yot.
Jox la lu mbay mën.
Waaw, moo tax bi ko sëñ Moussa Ka di martial ci wam soshin bi mu demee 27 dane ma jooyle alxuraan waayam ju mat ja ba rañaan da koo defoon ab kerkeraan di dem di delsi di nu wax. Ci lay gisee gën ji mbindéef mooy kanoom gay noti chef, gaalam ga muy jàllee mbindéef ca bis ba kenn dul tala sex. Moo ko la deeti def ci taax di sotti lat koloñ ju baax, boole la teg ci lal yu baax di dem di fanaan ci néegi ñax. Moo ku la deeti jëndulu, moo ku la deeti jàngulu, moo ku la deeti bindulu, bu ñuy nelaw mu di la wax. Kuy defati junneem ci yow mbaati gëléem te def la koomum jamonoom, ku ko fu xam na ma ko wax. Su ma yëgoon bindi mushaf, su ma yëgoon jëndi mushaf, su ma yëgoon di ju ba xëf, su ma yëgoon matu la wax. Su ma yëgoon di ko bayal, su ma yëgoon di ko dawal, su ma yëgoon di ko rootal na bi ndox.
Ñu ngi yedd boppam sëñ moom sëñ Moussa. Yàgg mu ne Moussa Ka seetal say moroom, nekkoon nga sant sa boroom, seetal ñi weddi jamonoom ak ñi wéeg ñiy bëgg a wax. Waaye Yàlla laram ba mu gërëm, loo ko defal am ci ngërëm. Soo ko joxee benn dërëm mu ful ko ay junni yu sax. Leeram gi tax laa ami yëf di way arab di way wolof, te xam ne jàngoo saxu lef mbootam mi rekk la ko jox. Leeram gi tax laa ami gaay te donne woo ko ci sa baay, fekkoo ko woon ci say najaay, ku seetlu rus ba natt sax. Moo tax Sëñ Tuubaa alquran day alalam.
yaa sayda
Mu sonne woon ko lool, utoon itam ñoo xam ne it loolu rek mooy seen yitte. Ba tey jii njariñ loolaa fa nekk, ba tey jii boo demee Touba loolaa fa nekk. Waaye it teewut muy bind ci al muy jël ayatul quran yi. Loolu it ci moom lañ ko njëkk a gise. Ba tey ku ko roy Sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne ku ko bëggoon la, moom daa roy Sëñ Tuubaa ci di jël bayiti Sëñ Tuubaa di ko tënk ay xasida. Yaquudu nii li kasratil qasaidi kawnuka hindi muksiril fawaidi. Gis nga bayit woowu sëñ baytu Sëñ Tuubaa la, Sëñ Abdou Lahad da koo jël di jël par araf yi di ci way Sëñ Tuubaa. Yaa man bi noori jamalihi natakarramu wa bi xidmatin li janabihi nataallamu. Boo demee ci biir xasida googu Sëñ Abdou Lahad mi ngi wax ne moom bu mu doon sax doomi Sëñ Tuubaa, nee na loolu du yitteem. Nee na taalibe Sëñ Tuubaa sax du doonul yitteem, moom lii yitteem dëgg-dëgg nay jaamu Sëñ Tuubaa bu koy liggéeyal. Waaw, foofu dem na ba koy wax loo ba koy wax ci biir xasida ga, ma nga naa izzi huna wa hana, sama tedd nga fii ci àdduna ak ëllëg alaxira, kaw nii abdakum, mooy naa nekk sab jaam rek yow Seexul Xadim. Waaw, izzi huna wa hana kaw nii abdakum wa xadimukum bi maabatin la tubtamu. Waaw, ak doon nag ku lay liggéeyal, liggéeykat boo xam ne loo ko def loo rek mu def ko, mooy sama yitte. Sëñ Tuubaa di jël ayatul quraan yi. Tey boo demee njariñ ci fulkul machon da nga gis ñaari téere yu ñu fay jàng, bii di fulku bii di quraan yi. Fulku bi Sëñ Tuubaa ko fi bàyyi woon, joxoon ko Cheikh Massamba, ne ko lu ci war a génn na nga ko génne, waaye lu warta génn bul ko génne. Waaye nag al quraan ya Cheikh Mouhamadoul Bachir moo ko dajale ci farloom, ut commission sëñ Mad Lamin Diop Dagana, man sama turandoo sëñ Mor Mbay Cissé, ñuy dajale xasida yi nga xam ne muqayyada bi ayatul quraan yi. Foofu da nga fa fekk la dale ci a'uuzu billahi mina seytaan rajim alifiya ba ci radiyallahu anhu wa radu anhu gi ci suratul bayina. Fu ci ne sëriñ bi def na ci aaya joo xam ne ci yiñ gis dajale nañ ko def ci xasida te am na yuñ gisu. Moo tax mbindam lépp karaama la. Boo demee ci weer wu tedd wii nu ne, xam ngeen xasida wa kaana haqqan alayna nasrul muminin, mi ngi ko bindoon ci Ramadan gi nga xam ne mi ngi ko fekk gànnaar. Gis nga xasida googu sëñ Ablaye sa sang ba Sëriñ Abdul Xaadir daf daan wax ne xasida wa kaana haqqan day fu ñu koy jàng jàmm rek fay am. Waaw, am na bis ñu koy jàmbat di tudd Iran ak Irak ak xare ya fay am, mu ne tekk ba yàgg mu ne ah xanaa foofa duñu fay jàng wa kaana haqqan. Ñu ne ko ah Mbàkke foofa de murid ya dañu seenu jublu fa dafa bëriwul. Mu ne ah kon danañ yàgg ci seen tartar jooju. Waaw, nga xam ne ndax xam nga moom léppam ci boromam la, ndax loolu la doon ci Sëñ Tuubaa. Waaw, ndax bu masaana tàng comme ni jamono di tàng nii sax, suñ ko jàmbatee, bu ñuy jàmbat tàngaay wi dane ah tàng na waaye def naa ci ay dog, ndax gëmut ne ventilateur mën naa seral moom Sëñ Abdou Xaadir, gëmut ne climatiseur dana seral.
Dëgg la.
Waaw, huwa allazi lam ara xayruhu wala arahu fii shay'in hada wa nawala. Moom lu ne Yàlla la ciy gis. Waaw, ci Yàlla rek lay dellu, loolu la doon ci Sëñ Tuubaa. Melo woowu nag moom mooy melokaanu Cheikhul Xadim ci digganteem ak alxuraan, waaye digganteem ak Ramadan, waaye nangu dogalu suñ borom. Waaw, Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine mi ñu doon junju, xam nga 20 fan ci weeru koor la ñëw ci sëriñ bi. Sëñ Moussa Ka nee na déglul ma wax la bis ba ngir mu wóor, nitu fan la ci weeru koor, bisub dibéer la mbir mu wóor, Cheikh Ibrahima yaare yi pexe. Waaw, nga xam ne 20 fan ci Ramadan ci la Cheikh Ibrahima gisee ak sëriñ Touba. Sëriñ Bachiru mi ngi nettali ci minan loo xam ne sëriñ Bachiru nee na Cheikh Ibrahima nettali kenn nettaliwu ma. Aka alaya muriduhul kabir Ibrahima Fall wa huwa min firshani niyati tilwa cheikhihi. Nee na bu ñu lay wax boroom yéene ju rëy ak pas-pas, Nee na buñ la ci utal ku ci xaw a dend ak Sëñ Tuubaa ci pas-pas bu rëy, neel waxal Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ Bachiru ne li tax ma wax loolu nag mooy keroog bi ñu gisee ci Mbàkki Kajoor muy 20 fan ci weeru koor, mu di ko jox boppam, dane ko annaa law la daf ko wax moom Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, ne ko man daal dara génnewuma sama kër lu dul sëriñ bu ma mën a àggale ci Yàlla. Te sëriñ bi ma tax a jóg, su ma ñëwoon ñu ne ma Ibra Fall sëriñ bi la tax a jóg génn àdduna de, waaye xabroo ma ngi nii, fii lañ ko denc. Cheikh Ibra wax Sëñ Tuubaa ne ko la balaxani sidxu niyati amali, sama dëggug yéene ak pas-pas bi ma indi danaa toog ci xabru ba ba am la ma bëgg. Sëñ bi ne ko annaa law lam ajid min asaari saa sallam ila manzaru haza nujub, ne ko yow maag yow a bokk yéene. Sëñ Tuubaa wax loolu Cheikh Ibra, ne ko ndax man mii bi may ñëw ci àdduna dama ne bu ma fi fekk alxuraan, bu ma fi fekk addis, bu ma fi fekk dara ci jeexil yonte bi, lu dul naa taxaw ci suuf si mu wër na ma ne yonte bi ci la taxawoon. Ma tiin gis ne biddiw yii ma tiim tiimoon nañ yonte bi, man danaa jariñu ci yonte bi saa sallam. Pas-pas boobu la indaale. Yéene jooju moom feeñ na ci. Waaw, bismillah.
Ju muy jëlee rek ñëwaat.
Waaw, ay ca bismillah.
Alors je pense que depuis tout à l'heure ñun ku ci nekk suñu sa téléphone yaa ngi jot ay message tout le temps. Bokk na ci sax suñu ñenn ci suñu partenaires yi nga xamante ne ñu ngi ñuy fësal mbégte bi nga xamante ne am nañu ko par rapport à waxtaan bi ñuy dégg depuis tout à l'heure. Pour sargal leen ñoom itam, jox leen itam li ñu moom, dañuy dem xooli leen rek rapidement, ñu dellu si waat ci plateau bi.
Teewlu leen seen émission Grand Plateau, ñu ànd si ak.